Lii moo nekkoon suñu bëgg-bëgg, lii moo nekkoon suñu yéene, lii moo nekkoon suñu mébét. Di si woo nag képp koo xam ne suñu dëkkandoo nga. Nekkul affaire de politique, amul ay ñii ay waa Pastef lañ wala ñii ay patriote lañ. Non, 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 non. Patriote mooy ku bëgg sa gox. Li defaluñ ko benn parti politique, réew mi lañ koy defal. Léegi lu ko dalee unité 7, unité 5, unité 6, xam nga, unité 3, unité 4, unité 2, unité 1, ba fépp foo xam te ne nit boo xam te ne yàgg nga dégg set setal national yi, yaa ngi ko doon dégg, xamoo fan nga war a dem, ñun suñu ñu ngi la siy woo. Bii nga xamante ni man maa ko porté, ànd si ak sama waa koñ yëpp, pour ñu ñëw xam ni le 6 samedi prochain, incha Allahu rabi, ci cinéma unité 3 bi, ci marché bi la ñuy démarrer, jël voie publique bi ba juma unité 2. Koo xam te ne toog nga bëgg a participer, xamoo fan ngay dem wala fan ngay jaar, ñu ngi la siy woo samedi bii di ñëw, le 6 incha Allah. Di si woo ñëpp, waaw, di kontaan tamit si seen teewaay. Lii moo nekkoon suñu bëgg-bëgg. Di wax nag waa unité 4, Prodac bu unité 4, Prodev bu unité 4, ñoom dimanche bii di ñëw dañoo amal set setal. Set setal bi dafa ànd ak reboisement, saxal ay garab ci biir unité 4 bi yëpp. Ñu leen di indil suñu soutien, di leen xamal ni ñun dimanche incha Allah dinañ teel a yeewu, man ak sama waa ko ña gaa yëpp, unité 3, unité 4 beeg képp ko xam yaa ngi ñuy dégg, dimanche bii di ñëw 8 heures ñu teel a yeewu, ñëw jàppale waa Prodev bu unité 4, ànd ak ñoom ci seen set setal bi, ngir nga xamante ni le 6 set setal national bi, ñoom dinañ jóg ànd ak ñun gunge ñu, parce que ay acte la yu nga xamante ni dafa rafet, dafa baax. Te xale yi nga xamante ni ñun ñoo leen mag nekk ci koñ bi, ñu gis ñun ñuy def yu mel nii, suba ñoom bu ñu màggee dañuy mën a taxaw place bi ñu taxawoon. Te ku ci nekk sa koñ da nga fa war a nekk exemple, ba suba xale yi boo leen loo leen mën a conseiller dañ koy dégg, ndax da nga xam ne ñun suñuy grand bañ tollee ci nangam ak nangam, ñu ngi doon def ay actes yu nice, ay actes yu noble. Képp koo xam ne yaa ngi may dégg à travers ma voix, nekkul ne Tapha Mbeur li mu koy woote koñam rek de, yow sa koñ mën nga fa woote lu mel noonu, keneen ak keneen, muy maire, muy pa, muy jeune, képp koo xam te ni jàpp nga sax sa buntu kër ba sa angalu koñ, yow nettoyé nga ko, xamal ni defal nga ko réew mi, defaloo ko sa bopp. Waaw, di si woo ñëpp, di jéggalu ci guddal bi, parce que lépp xaju fi, te yaakaar naa ni wax nañ l'essentiel bi. Donc ñu ngi santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, di lancer waat appel bi ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu war a mën a jàppale, di leen waxaat que ni defuñu ko pour xaar ci dërëm. Liñ ci xaar mooy soutien bi nga xamante ni ñoom mën nañ ko. Waaw, képp koo xamante ni nag mën nga si ñëw appuyer, nga ñëw jàpp ci. Donc yéen journalistes yi, koo xamante ne am nga ci nu mu tëddati question boo xamante ne mën nga ko poser, loo bëgg a xam wala loo si loo, ñun pare nañ pour tontu leen ci, incha Allah.
Wax ji leer na, ñu ngi leen ciy jaajëfal ci li nga woote. Mais première question bi ma am, Tapha Mbeur, ku ko xam xam ko ak parti pouvoir laata ñuy nekk au pouvoir. Sa yeneen naataango yi lay dégg, ah, est-ce que duñ mën a jàpp ne Tapha Mbeur day defar seen politique gouvernement rek moo tax mu génn engagé wu bëgg porter li mu bokk Pastef moo tax?
Waaw, loolu yaakaar naa ni ku si nekk am nga droit nag am sa xalaatu bopp, mais yaakaar naa bi may expliquer, wax naa leen ni man li may def xaaruma ci dara. Man tey bi may jàppale Pastef ak lépp bi ma koy def boobu Pastef yéegaguloo pouvoir. Tey li ma gisoon mooy ñoom dañoo war a defar réew mi, parce que bu ñu jëmee élection, ñi dañuy far fii, ñi far fële, ku si nekk ki nga gëm ni moo war a mën a defar réew mi, moom ngay àndal. Tey bi ma àndee ak ñoom, jàppale leen ba ñu falu, tey li ma mën mooy jug accompagner leen ci liñ bëgg, mooy defar réew mi. Defuma ko parce que nee naa la lii du pour parti politique. Man bi gars yi faloo, damaa dem nekkaat ci sama yëfi bopp, donc xeexaluma sama bopp pour dara. Mais damaa gis ni comme acteur la, porteur de voix la, ma gis ay actes yu nga xamante ne actes yu noble la, actes yu rafet la, pourquoi pas ma jóg porter ko comme na ma porté woon pour ñu xeex, pour ànd ak ñii, pour ñu defaral ñu suñu réew. Buñ jugee nag pour defar réew mi, buñ posé ay actes yu rafet, noonu laa war a jogaatee, àndaat ak samay nit, waxaat ak ñi nga xam te ñoom laa war a waxal pour ñu jóg àndaat ak ñoom ci loolu. Ndax nit boo ko jiitalee doo ko fakastal, boo ko joxee pour mu liggéey da nga koy jàppale, ànd ak moom pour mu liggéey. Loolu kese moo ñu ci tax a jóg, xaaruñu ci dara, rien en retour. Jóguñu tamit def ci lenn intérêt, jàppale réew mi set, parce que man setaluma fenn, suñu koñ la ñuy setal. Kon defal premier ministre fanaanul ci koñ bi, président de la République fanaanul ci koñ bi. Kon ñun waa koñ bi suñu bopp lañ koy defal. Keneen ak keneen bu ko defee koñam la koy def, parce que wootewu ma pour sama koñ kese.
Maa ngi woote, am na yeneen acteurs yu dëkk Géejawaay, yu dëkk Pikine, yu dëkk Tëngéej, yu dëkk ci gox yu fasantikoo yu bokk yu bëri ci réew mi. Ku ci nekk boo ko jugee def ko sa koñ, defaloo ko état, sa waa koñ nga ko defal ak sa bopp. Donc li ñuy woote pour suñu bopp la, pour suñu koñ la, pour dimbali état ndax moo ko woote.
Ok, beneen question bi mooy ki lay seetaan di xalaat ne Tapha Mbeur lan moo tax waxul ci tolluwaayu dëkk bi fu mu toll nii, kenn ku nekk xam na ne li mu doon xaar lu bari amagul, waxul ci loolu, mu jël voie wu set setal. En tant que homme public nga xam ne dëkk bi metti na, surtout kër yi, panier de ménage yi, tout lépp ñu ngi koy gis ci dëkk bi, lan moo tax jugoo nga porté loolu wax ci lu ko jaar?
Waaw, parce que tey loo gis ci àdduna rek, chaque chose à son temps. Te boo xoolee wàllum dund bi, gars yi ñu ngi ci bu baax, parce que yaa ngi dégg ni ñuy wàccee prix yi. Te ndab nag balaa nga ciy defaat benn lekk da nga koy raxas. Set setal national bii nii dafa nekk lu nga xamante ni du chaque jour, mais dafa nekk lu nga xamante ni am na ñoo xam ne bëgg nañ ko, mais bu ñu gisee gisuñu acteurs yi nga xamante ni jug nañ porter pour gunge affaire bi. Mais du ñëpp ñoo am kàddu, du ñëpp ñoo mën a wax ñu dégg leen. Man li ma gëm mooy Yàlla def na am na ñoo xamante ni man damay jouer benn influence bu rëy, mais li may influencer dafa war a doon ci lu positif, pas lu négatif. Moo tax ma leen di may influencer nit ñi ci lu baax. Mooy lan? Lii ñu woote set setal sa koñ, defar sa koñ. Léegi dina mentalité bi dina nekk loo xamante ni maam setal sama koñ dootuma ci xaar état, setal sama koñ dootuma ci xaar keneen. Tey man li ma woote, état bëgg naa mu yónnee fi waa UCG, yónnee fi waa SONAGED, ñooñu ñëpp ñëw appuyer luñ détoyé, luñ dajale, ñoom ñu toll ni ko yóbbu. Suba man am naa sañ-sañu taxaw ne dund gi wàññi leen ko, parce que bi ñu wootee liggéey jug naa liggéey. Mais su dee bu ñu wootee liggéey man ma toog, yeneen i acteur toog seeni kër, kenn jugul accompagner état. Kon kañ la ñuy am droit wu su état waree wàññi ñu ne ko état dund gi cher na wala metti na? Parce que loxol Kajoor dafay weesaloo. État mënul lépp, ñun dañ koy dimbali. Dimbali bi ñu koy dimbali ci la ñuy am sañ-sañu suba état am nu mu taxawee ñu jug jàkkaarloo ak moom. Parce que ay citoyen lañ yor ay carte d'identité di voter ci réew mi. Donc tey lu ñu neexul ci réew mi pour ñu kaas ko, saa bu defar réew mi jotee dañoo war a jug engagé wu ci defar bi. Bu ñu defaree ba pare, suñu gisee lu ñu neexul ci réew mi ne ko ah saa boo wootee defar ñun dañuy jug ànd ak yow defar. Kon nag nangam ak nangam ñi ñuy àndal muy jeunesse bi, askan bi nga xam te ni suñuy jug ñoom ñooy ànd ak ñoom, ñu ngi dund ay souffrance nangam ak nangam ak nangam, fexeel nga saafara ko. Loolu moo tax ma njëkkee ci liggéey bi nga xam ñoom dañ ko woote, ma ñëw indi sama ñaq ak samay nit def ci. Bu subaa su mettit amee ma ànd ak samay nit ne leen nangam ak nangam ñun ñu ngi koy dund muy askan bi dafa metti.
Jaajëf. Sama dernière question mooy ku wax Tapha Mbeur wax làmb. Gis nañ dernière sortie Tapha Mbeur, ñun ñi nekk ci làmb ak say supporters ñu bari Tapha Mbeur bi ñu daan gis gisuñu ko. Lan mooy problème bi?
Waaw, boobu xam naa damay bëgg bàyyi rek après ñu def ci sortie boo xam te ni day doon spécial. Bii damaa bëgg ñu waxtaan ci sujet bi muy le 6, mooy set setal national bi. Tey bëgguma ñu indi affaire adversaire, affaire de nangam. Waaw, mais lamb bi, waaw, tey moom damaa bëggoon maa ko ñaan gars yi rek li laa rasuul yi ñu waxtaan si li nga xam te ne daf ma ñor. Parce que tey ñun suba bëgg nañ état ñu am fitu taxaw jàkkaarloo ak moom ci ay mbir yoo xam te ne neexul askan mi, neexuñu. Liggéey bu jotee nañ waxtaanee liggéey, ñun ak yéen ñoo dëkk, mais wàllum làmb tey damaa bëgg rek ñu pose ko waxtaanee li nga xamante ni dafay jëriñ askan bi.
Mais Tapha, dañuy faral di dégg chaque jour làmb naan état bi na leen jàppale, na leen jàppale. En tant que acteur nga nekk ci làmb, ban message ngay lancé sa mbokku mbër nga xam ne ñoo nekk ñoo comme li nga def initiative bi nga xalaat nii pour ñoom?
Waaw, maa ngi kontaan bu baax ci sa question bi. Tey chaque jour da ngay dégg état nanu jàppale, état nanu jàppale. Léegi tey gis nga am na acte liggéey yu nga xam ne état bu ko tegee nga ñëw accompagner ko, suba da ngay am sañ-sañu taxaw jàkkaarloo état ne ko ah ñun soxla nañ nangam ak nangam. Mais bu dee yow da ngaa fasante say loxo, ngay sportif wala ngay mbër, yow sa bopp rek ngay jariñ. Suba soo bëggee état jariñ la, état bu ko neexee mun na taxawee neneen. Mais tey bu dee yow yaa ngi jëriñ sa réew, sa réew di la jariñ, suba yow yaa war a mën a tey taxaw porter voix wu ñi nga xamante ne mooy les sans voix. Mooy tey li ma def nii, li ma def tey muy mbër yu mag yeeg mbër yu ndaw yeeg ku si nekk sa koñ war ngaa mën a def li mel ni lii ma def. Parce que lii du pour état, exemple astafurlah, du pour benn parti politique, du pour benn nit. Ma jug ànd ak sama waa koñ, set setal sama koñ, defar ko ba mu rafet. Loolu dama ciy am Yàlla, dama ciy am Yàlla, am ci ngërëmu waa koñ bi, paa yeeg mère yeeg ñëpp danañ la ñaanal. Ba pare état dina kontaan ci yow, dina xam ne ñii nii di ay porteur de voix, di ay acteurs, ah saa bu ñu wootee liggéey dañuy jug ànd ak seeni nit, ah ànd ak ñun ci liggéey bi. Kon ñun suñu amee lu ñu naqari dañuy jug Taxaw wax ko. Man tey am naa sañ-sañu làmb am problème, ma ñëw ne état: ah, ñun de làmb lii la ñuy dund, lii lañ bëgg. Parce que saa bu état wootee liggéey bu jëm ci réew mi, man damay ànd ak samay nit nekk ci milieu làmb, jug ànd ak état jàppale ko sans attendre rien en retour. Te lii nee naa la sama koñ la commencé. Tey ñu ngi envisager à ce que bu ñu paree suñu koñ, prochaine set setal, ñu dem ba arène nationale set setal arène bi. Suba ñu amaat beneen cible, dem set setal foofu. Bu yàggee fépp daj. Su ma ko defee, beneen acteur def ko, beneen acteur def ko, beneen artiste def ko, keneen ak keneen def ko. Bu yàggee dëkk bi kan lay baaxal? Ku si nekk koñ bi nga koy defee, ministre bi fanaanu fa, président bi fanaanu fa. Waa koñ bi après yow sax da nga leen di amal njëriñ. Loolu laa gis, moo tax ma ciy lancer appel képp kuy acteur, képp kuy sportif, moo xam sport booy mënti suivre, képp kuy artiste, nga jug ànd ak sa waa koñ, nga sensibiliser leen, ñu jug jàppale li nga xam te ni mooy état bi ci loolu.
Mais Tafa, est-ce que waroo lancer message tamit ci ñenn ñi far ci yéen waa Pastef yi balaame yeneen mbër yi nga xam ne avant ñuy jël pouvoir bi farlu woon ci ñoom?
Waaw.
Ma ñëw, c'est parce que pour ñu jug ñëw ànd ak yow ci li ngay woote, faaw ñu xam ne fi mu toll nii ñoom ñëpp ñoo bokk Sénégal, ñoo bokk réew mi, parti amul. Mais avant ñuy falu, comme faruñu woon ak